Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di féliciter bu baax a baax la jeunesse sénégalaise. Gis nañ maturité bi nga xamante ni wane nañ ko ci élection locale yi nga xam ne moom moo doon am démb. Waaye tamit di féliciter le président Ousmane Sonko ak leader Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall, ah ñoom Malick Gakou, ku lim juum, suñu yaay Aïda Mbodj ak tous les leaders de la coalition, la grande coalition Yewwi Askan Wi. Lu ñu def lu rëy la. Lii nag dafay wan ne am na benn maturité bu am léegi ci électeurs yi, am na tamit jeunesse boo xamante ni léegi bëgg nañ def politique autrement, comme ni leen ko Ousmane Sonko waxee. Lii tamit dafay wane ne Ousmane Sonko am na benn éveil de confiance, benn éveil de conscience bu mu def ci jeunes yi. Dafay wane tamit ne léegi Sénégalais yi bëgg nañ soppeeku, comme ni ma ko doon waxee ci aaya ba rek, lu Yàlla wax: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Soppeeku bi du Yàlla moom mooy wàcc di ñuy wax ne dama leen di soppil seen jikko. Ñun suñu bëggee coppeeku am ci nu ñuy dundee, dañuy soppi suñu comportement d'abord ba pare. Mooy lu ñuy wax Yàlla Yàlla bay sa tool. Te façon politique bi nga xamante ni moom moo yàgg am Sénégal depuis 1960, c'est révolu fu mu nekk nii. Te wane nañ ko, mooy boo faloo fal sa ay gars, jaay doole, jël pouvoir bi def ko sa moomeel, sàcc xaalisu sénégalais yi. Da ngay gis un ministre day ñëw nekk milliardaire, un député nekk milliardaire, président bi bu ñëwee moo famem ñëpp dañuy devenir riche. Xam nga loolu yëpp ci ndoddu sénégalais yi la. Ba pare nag, bu élection jotee, xaalisu sénégalais yuñ sàcc dañuy dem yóbbul leen ko, ciblé nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a appauvrir, mooy la banlieue, les villages, régions yi, xam nga, ak yenn communes yi nga xamante ni xaw na sori. Foofu la ñuy dem. Te heure buñ fay dem mooy ne élection moom mooy waajot, à l'approche des élections. Ñu dem, xaalis bi nga xam ne ñoom lañ moom lañ sàcc ci sénégalais yi, moom la ñuy jël demaat di leen ci corrompre, di def ay achat de conscience, jënd ay ceeb ak yëkkati xaalis di séddale, ah di tabax ay jàkkaak, di ko def ci façon boo xamante ni ngistal lay nekk. Mooy ne dama leen di defaral lii, su ko defee yéen ngeen man ma votel. Te loolu chantage la. Léegi nag génération bi nii, bi Ousmane Sonko ñëwee, daf ñoo yee, def nañu li fi nekk depuis 1960 ba léegi, il faut que ñu changer ko. Mooy système bu bon bi, mooy koo xam ne day ñëw, l'argent du contribuable, yow xaalis bi nga xam ne yow yaa ko moom, moom lay jël sàcc ko ba pare ñëwaat di la ko geree. Mais su ñëwee, jëlal xaalis bi parce que sa xaalis la, yow yaa ci moom te mënoo see jot, ba pare nga def sa choix ci ki nga xamante ni moom moo la gënal. Kon xale yi léegi wane nañ ne ñoom dañoo bëgg changement, dañoo bëgg soppeeku. Wane nañ ne politique bi nga xamante ni moom lañ gars yu njëkk ya daan def, Macky Sall ñëw, au lieu que mu dindi ko, dindiwu ko, mais dafay ñëw di def le pire. Politique boobu noonu, c'est révolu, c'est dépassé. Léegi politique bi xew mooy politique gu bonne gouvernance, politique gu transparence, politique gu démocratie bu jëm kanam, état de droit. Donc kon Macky Sall lii mën naa wax ne lu ndaw la rek ci luñ ko wanagum. Te bi mu toogee sax bees, avant mu fi yàgg, bi mu defee 2 ans, nit ñi comprendre nañ ne moom du waaja, il ne fait pas le poids, malgré li mu dund yëpp, malgré promesse yu mu doon tenir. Mais bi mu xamee loolu, dafa utiliser doole, bëgg a téye pouvoir bi ci doole, bëgg a noot nit ñi, jaay leen doole. Mais nag bi Ousmane Sonko ñëwee, dafa yee xale yi ne leen am leen fit, nañ ko affronter. Xam nga, yee ñu ci lu bari quoi, par rapport ak livre solution yam bi, par rapport ak ay sorties yi muy def, sortie médiatique. Xam nga nañu politique bi dañ ko war a defee neneen. Nañu sax léegi sa leader sax war nga ko mën a financer su fekkee wan na la programme bu dëgër, mu nekk nit koo xam ne amul xaalis bu mu la jox. Yow ki nga, yow mi nga xamante ni yow yaay citoyen bi, yow mi nga xam ne yow yaay militant bi, nga am yaakaar ci sa leader, yow yaay jël sa xaalis nga dajale ko ba mu bëri, nga jox ko sa leader ne ko demal à la conquête du pouvoir, wala demal laaji mairie bi, wala nga dem Assemblée nationale. Te Ousmane Sonko bi mu ñëwee, il a réussi, daf ko def mu réussir. Bi mu ñëwee nag, classe politique bi nga xamante ni yàgg nañ fi, nga xamante ni ñoom c'est des caïmans, c'est des pouvoiristes, bi ñu fi nekkee ba léegi, ni ñu jàppee nguur mooy accéder au pouvoir, di enrichir illicitement ci ndoddu sénégalais yi, ñoom ak seen njaboot. Te loolu dafa yàgg.
Léegi nag ñu ñëpp songandoor ko nag. Tous les moyens sont bons, ne kii dañ ko war a éliminer parce que daf ñoo nar a yàqal suñ teranga. Xam nga loolu trahison bu mag a mag la. Noonu lañ jàppee woon Sénégal comme benn nag bu taxaw rek, ngay ñëw rek di ratt meew mi rek di naan, te ñeneen ñi bokk ci gétt gi war a naan ci meew mi, ñoom da nga leen koy xañ, ne leen yéen du ngeen naan ci meew mi. Loolu moo mas a am. Ousmane Sonko nag ñëw taal xel yi, éveiller conscience yi, xam nga, inciter xale yi pour ñu intéressé wu ci gestion wu nguur gi, nii nguur gi di doxee. Bu njëkk ba xale yi intéressé wu ñu woon ci politique, mais léegi da ngay gis la jeunesse s'intéresse ci politique, xam nan lay mbir mi di doxee, nekk ci réseaux sociaux yi partout di wane ne dañoo bëgg changement. Waa diaspora bi tamit même chose, parce que ñoom ñëw nañ ci dëkk tubaab bi, gis ne secret bi du lenn lu dul transparence, bonne gouvernance, patriotisme, honnêteté, xam nga, liggéey quoi. Impunité du fi am, ah, corruption tamit amu fi. Te pourtant tubaab bi amuñ benn ressource minière bu tax seen réew yi mën a avancer, mais lépp dañ ko teg ci yoon, teg ko ci sérieux. Xam nga, léegi nag sénégalais de la diaspora yooyu gis loolu, ñoom it dugg ci combat bi, gis ne Ousmane Sonko mu ngi véhiculer benn message boo xamante ni loolu ñoom si dëkk yu ñu nekk ñooñu noonu la ñuy doxalee. Ñu ne pourquoi pas ñu jàppale Ousmane Sonko. Te pourtant Ousmane Sonko, il est en train de réussir, parce que élection locale yi nii wane na ko, malgré yàq deram yi ñu doon yàq deram yépp pour jaxase ko ak sénégalais. Parce que bu njëkk ba Sénégal noonu la woon, maanaam boo bëggee yàqal nit da ngay ñëw di ko sosal, di ko waxal ay wax yi ñaaw, fexe noo ko taqalee, yàq deram ba nit ñi génn ci moom. Mais avec Ousmane Sonko dañoo def lu nekk, sénégalais yi ne ñett, parce que comprendre nañ li xew, xam nañ dafa am ñoo xam dañ leen a éliminer woon avant, comme ay Mamadou Dia, ay ñoom Cheikh Anta Diop, ay Omar Blondin, ay ñeneen ak ñeneen. Gis nañ fi tamit ñoo xam ne sax suñu ay voisins lañ, sorewuñ, bu waa Burkina Faso, ki ku mel ni Thomas Sankara ak ki nekkoon Congo di Patrice Lumumba, nu ñu leen éliminer parce que dañoo amoon programme bu baax, dañoo amoon programme de souveraineté pour am souveraineté, dañoo amoon programme boo xam ne pour am véritable indépendance la. Ñu xeex leen. Léegi nag xale yi jàng nañ, xool livre yi, xool histoire, ñu leen éliminer. Ñu dem nag ba jamono di dox, ay 60 ans après, ñu gis ku mel ni ñooñu di incarner tamit politique boobu noonu, la politique autrement, di incarner souveraineté, di incarner bonne gouvernance, di incarner transparence, di incarner véritable indépendance, muy Ousmane Sonko. Ñu ne pourquoi pas. Léegi nag ñu xam ne ñu le dafa am lu ñu daan utiliser pour xeex ñi le, diaboliser leen, yàq seen der, jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Ñu commencé di ko def Ousmane Sonko rek, ñu ne non non, loolu du fi amee. Ñu commencé di yàq deram si wàllu Casamance, di stigmatiser wàlle waa Casamance, ay naan rebelle la, ay séparatiste la, ay salafiste la, wax ju ñaaw yu nekk ñu wax ko. Xam nga, dem ba boole ak benn xale bu jigéen, wan ne pour dugal ko ci affaire yi mœurs, pour yàq deram, parce que sénégalais moom bu la nawee, bu ñu la tuddee ci ay affaire yu jigéen, affaire yu mœurs ak yooyu, daanaka lu bari day wàññeeku ci ñoom. Mais Ousmane Sonko, malgré niñ ko doon calomnier, di yàq deram, xam nga, taxul benn sénégalais gëm ko, taxul affaire bi réussir. Mais ñoom dañ koy def juste rek pour ne kii dafa nar a ñëw pour xañ ñu suñu teraanga, parce que ñoom réew mi noonu lañ ko jàppee. Nguur ñoom, pour ñoom teraanga la, du sacerdoce. Maanaam da ngay ñëw rek yow, politique mooy tax nga accéder au pouvoir, nekk multimilliardaire, fàtte sénégalais yi, bàyyi waa banlieue bi ci ndox mi, inondation di leen bëgg a rey, te nga war a mën a defar foofu noonu ay assainissement ci xaalis bi nga sàcc, doo ko ci defar. Bàyyi xale yi di am di jàngee ci ay école sàkket mi abri provisoire. Yenn village yi mënuñoo am forage, mënuñoo am ndox. Xam nga, am yenn village yoo xam ne mënuñoo am courant, am ñoo xam ne amuñ poste de santé. Xam nga, système sanitaire bi baaxul, ñoom bu ñu feebaree duñ fi fajoo. Sénégalais yi di gis yooyu yëpp, xam nga ne ñii xaalis boobu waroon a dem foofu ci sénégalais yi, moom la ñuy jël di ko sàcc. Léegi nag ku ñëw bëgg leen yàqal loolu, ñoom nga xam ne dañoo néeg, nga xam ne dañuy suse deretu sénégalais, ñu ne dinañ la songu, yàqate la. Waaye ak Ousmane Sonko, sénégalais dañ ne ñett na loolu du fi amee. Gis nga, jël nañ ay journalistes, ay ngandi journaliste, ay patron de presse, ay organe de presse yu ngand pour ñu attaquer Ousmane Sonko, songu ko, di yàq deram suba ngoon guddeeg bëccëg, duñ bind ci moom lu baax.
Télé yi duñ ko invité, duñ wax ci moom lu baax. Site internet yi même chose. Mais plan yooyu yëpp, jeunesse bi dañoo taxaw rek, gumba tëxlu ne Ousmane Sonko rek. Waaw, li ngeen di wax ni yëpp ay fen la. Moo tax gis nga doomi aadama boo xam ne Yàlla daf ko texeel, mbindeef mënu ko fexeel. Gis nga yonente bi, biñ ko naree fexeel ne dañ koy fekk ci lalam, caw ko ay jaasi ba mu dee, ray ko pour mu may nit ñi jàmm. Ba Yàlla waxoon na wa iz yamkuru bika lazina kafaru lu yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Noonu la demee rek ak Ousmane Sonko. Gis nga dafa am pexe yoo xam ne bu fekkee nit daf koy teg ci nit koo xamante ni Yàlla moo ko aaral boppam, am lu mu programme ci moom, am foo xam ne dafa war a àgg, nga ne yow lii du fi amee, bëgg a weddi Yàlla li mu namm ci nit ki, defe naa ne du mas a sotti. Te loolu defe naa ne ñoom bu yàggee dinañ xam ne Ousmane Sonko mii nii dañuy sonn rek, waaye duñ man ci moom dara. Kon maa ngi gërëm bu baax sénégalais yi ci maturité bi nga xamante ni am nañ ko. Donc fu may ñëw mooy damay analyser dëkk yi mag yi nga xamante ni tey Yewwi Askan Wi gagné na ko. Fu may njëkkee mooy Dakar. Dakar dafa am koo xam ne moom lañ bëggoon tey, mooy Khalifa Sall, nekkoon maire Grand Yoff, nekkoon ci gouvernement Abdou Diouf, occupé fa pas mal de postes. Waa Dakar tànn ko, def ko seen maire, mu ñëw gagné Macky Sall 2014. Loolu métti Macky Sall. Macky Sall jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Te pourtant gagné woon na Ablaye Wade sous la bannière de Benno Siggil Sénégal ak ñoom Moustapha Niasse, ñoom Ablaye Bathily, Dansokho en 2009. Te Wade bàyyi woon na ko muy liggéey. Te pourtant moom masul jàppale Ablaye Wade. Macky Sall ñëw, Khalifa Sall jàppale ko 2012 ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi. Macky Sall gagné. Ñu bëgg a jël Parti socialiste ne dañ koy seeyal ci biir Benno bi. Khalifa Sall bañ, mook ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Bamba Fall, ba li leen ci dal yëpp dal la. Aïssata Tall Sall ci la bokkoon, mais mujj gi moom it gis nga dafa trahir dem, defoon oser l'avenir, mais mujj gi elle a peur de l'avenir. Yaa ngi comprendre? Léegi nag bi ko Khalifa Sall gagné en 2014, Khalifa Sall mi ko jàppale woon, non seulement jàppale na ko ba mu nekk président, kooku bëgg a continuer jël yoonam, mu ne ko da ngay ñëw ci man par force, parce que ñeneen ñi ñëw nañ, ñoom Tanor Dieng yeeg ñoom Ablaye Wilane ak ñeneen ak ñeneen, yow tamit da nga war a ñëw. Khalifa Sall bañ, ne élection PS daf ci war a bokk. Ñu mere ko ci loolu. Khalifa Sall dem 2014 gagné Macky Sall sur 19 communes, 18 communes yëpp Khalifa Sall gagné ko. Macky Sall mer, créel ko, jàpp ko, tëj ko kaso, ba li ci xew yëpp xew ci. Loolu bokk na ci lu tax waa Dakar mer. Te Khalifa Sall yaayam toog na ci réseaux sociaux yi wax ba sonn na sama doom dañ kaa tooñ, Macky Sall bàyyi sama doom, def lu nekk, misère ko ba dee. Yaayam génn àdduna, mu dem di ko jàll ji. Mooy li ñuy wax dëmm rey la jàll la. Loolu bokk na ci li merloo waa Dakar. Donc loolu moo tax ñu gis ne Barthélémy Dias poulain wu Khalifa Sall la, moog ma Jóob Jóob. Te wax dëgg Yàlla, Barthélémy Dias il est fidèle à Khalifa Sall. Barthélémy Dias bu nekkoon koo xam ne gorewul wala nekk koo xam ne amul constance politique, dem na ca mburoog soow bu yàgg, parce que moom bokkoon na si ñu jàppale Macky Sall. Mais moom it fu mu campé rek la campé, topp Khalifa Sall, fidèle ci moom. Léegi nag Khalifa Sall rendre nañ ko inéligible, teg na poulain yam boo xam ne dafa fidèle ci moom. Waa Dakar nag liñ defoon Khalifa Sall neexu leen, ñu ne nag teg na poulain yam boo xamante ni exemple la, travailleur la, muy Barthélémy Dias, ku am fit la, ku constant la. Ñu ne pourquoi pas injustice bu ñu tegoon ci kaw mentoram di Khalifa Sall nañ ko réparer. Loolu moo tax ñu sanctionné ba Diouf Sarr mi nga xamante ni en 2014 moom la Macky Sall tegoon Yoff comme candidat, mu sauver honneur bi, mooy bi leen di Khalifa Sall di dóor dóor yi métti yi, gagné Yoff. Moom sax mujj gi waa Yoff dañ ko merewaale sax ci li mentoram def Khalifa Sall di Macky Sall, ba moom sanctionné waale ko ba Issa Laye ñëw gagné ko foofu noonu ci commune bu Yoff. Te Diouf Sarr ñëw na neexal waa Yoff, lébu yi, bëgg ethniciser Dakar, wane ne daal ku jege lébu yi daal buñ la jàppalee yow yaa war a nekk maire de Dakar. Te loolu nit ñi dépassé nañ ko. Lébu yi ci boppam ñoo sanctionné Diouf Sarr parce que Yoff fiefu lébu la, Cambérène fiefu lébu la, Ngor fiefu lébu la, Wakaam fiefu lébu la. Donc benn xale bu ndaw bu ñuy wax Issa Laye Samb ñëw gañe ko, malgré seen xaalis yi ñu ñëw xapp fa, malgré dem di takk doomi xalifa bi pour jéem a gagner confiance su waa Yoff pour ñu jàppale ko, te gëmu ko politiquement. Moo tax mu doon def yooyu noonu. Affaire bi jàllut. Lam amoon sax daf ko mujj ñàkk léegi, ndax mënul gagner sax Yoff. Ci ku ñu wax ne yow yaay ministre de la santé, yow lañ jël def la tête de liste pour la mairie de Dakar. Waa Dakar nag wane nañ ni bëgguñ Diouf Sarr. Waa Dakar réparé nañ injustice bi nga xamante ni Macky Sall tegoon na ko ci kaw Khalifa Sall. Léegi ñu dem Parcelles Assainies, parce que moom mu ngi bokk ci département Dakar. Dakar département bi mu ngi yem Parcelles Assainies. Donc électorat bi sax Parcelles Assainies la ak Grand Yoff, parce que ñaar yooyu boo ko gañee rek mooy gañe nga ville bu Dakar bi, Dakar yëpp quoi. Léegi Parcelles dafa am benn waay bu fa nekk bu ñuy wax Moussa Sy. Moussa Sy, Mbaye Ndiaye la fekkoon mu nekk maire Parcelles. Mbaye Ndiaye am ak Ablaye Wade problème, mooy bi Macky Sall amee ak Ablaye Wade problème rek, te Mbaye Ndiaye toppoon Macky Sall. Ñu yónnee Mbaye Ndiaye délégation spéciale en 2008, jëlee ko foofu noonu, teg fa Moussa Sy par force. Moussa Sy toog fa. Bi fa Moussa Sy toogee 2009, mu dem élection. Waa Parcelles bëgguñ ko woon de. Rock Mbalax, na ko Yàlla yërëm, Demba Dia moom moo gañee woon. Bi mu gañee, coow am. Après ñu arrangé, Ablaye Wade recevoir Demba Dia, xaw ma lu ñu waxante ba Demba Dia mujj bàyyi Moussa Sy nekk maire. Léegi 2009 ba 2014, Ablaye Wade fekk daanu na 2012. 2014 nag Moussa Sy xam ne PDS amatul doole, mu jàmbu dem ci Khalifa Sall sous la bannière de Taxawu Ndakaaru. Khalifa Sall comme ku am doole la, Moussa Sy amaat beneen mandat, muy deuxième mandat. Mu bàyyi nag ba Khalifa Sall mi ko dimbale woon pour mu am deuxième mandat nekk ci ay jafe-jafe, Moussa Sy wor Khalifa Sall au détriment de Macky Sall. Macky Sall ne j'ai pêché un gros poisson, daf ko saaga sax te moom xamu ko, def ko PCA port, tax mu wor waa Parcelles yu bëri nag mere ko ci loolu. Parce que nañu waxante dëgg, Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañu am éthique, te ñun léegi façon ñun ñooñu lañ soxla. Léegi ñun dañuy wane ne dañoo soxla des hommes valeureux quoi, des hommes de valeur, ñoo xam dañu am éthique, am lu ñuy jomb. Wane nañ ko. Moo tax Moussa Sy ñu sanctionné ko. Djamil Sané bi nga xamante ni moom moo nekkoon candidat Yewwi Askan Wi, mais kooku il n'est pas connu, kooku ñu ko xam bëriwul, man xamuma ko woon sax. Léegi nag waa Parcelles folli nañ Moussa Sy, fal Jamil, parce que dafa trahir. Te Olof Njaay nee na ku wor ren ba déwén bu la jigee rek xamal na mbër nga. Léegi ñu jógee Parcelles dem Géejawaay. Géejawaay, Alioune Sall moo fa nekk rek ci Macky Sall, nga xam ne il n'est pas de Géejawaay, Fatick la dëkk, originaire du Fouta. Léegi Malick Gakou, ñëpp xam nañ ne Géejawaay daawu ko xëccoo kenn. Ci élection locale yi 2014 yi, Malick Gakou, il était dans le gouvernement de Macky Sall comme ministre des sports. Léegi comme boobu ñoom ñu ngi ci seen Benno Bokk Yaakaar bi, te boobu 2 ans lañ def au pouvoir, xam nga, parce que 2012 lañ falu, 2014 après élection locale yi am. Léegi nag Moustapha Niasse ak Macky Sall wax Malick Gakou na ko renoncer ci sa candidature, nga bàyyi Malick, nga bàyyi Alioune Sall mu dem Guédiawaye, parce que Macky Sall boobu bëggoon na placer rek am fenn. Xam nga, ñu jël seen xaalis yóbbu jënd nit ñi, def ay achat de conscience, forcé, jaay doole, ba Malick Gakou renoncer ci candidature am, mu gagné par force. Mais su fekkoon Malick Gakou àndul woon ak ñoom, forcé na day nekk candidat, moom moo ko Alioune Sall du combat. Mais Malick Gakou foofu dafa def erreur politique. Léegi nag Alioune Sall kon moom Guédiawaye daf fa forcé, jaay doole ba falu. Waa Guédiawaye loolu tamit métti na leen. Léegi nag bi ñu demee ba 2021, 2022, ci élection locale yi amoon démb, entre temps Ahmed Aïdara di doomi Guédiawaye, bëgg Guédiawaye, nekk koo xamante ni ñafekat la, il est parti de rien, ñafeel boppam, xam nga, ba am tur, créer mouvement am Guédiawaye laa bokk. Malgré tur bi mu am ak notoriété bu mu am, taxul mu jàmbu Guédiawaye, parce que d'habitude gars yu bëri dañuy dëkk ci banlieue, mais bu ñu commencé am réussite bu ndaw rek dañuy toxu dem ci quartier résidentiel yi di ànd ak ñeneen ak yooyu. Mais Ahmed Aïdara dafa téye base am, créer ko, nekk Guédiawaye. Week-end bi day dem ci ay copains d'enfance am, añi naan ataay, nekk ci mbedd mi, dem football yi match dimanche. Xam nga, te nag wax dëgg Yàlla, waa banlieue bi ñëpp xam nañu dañoo solidaire, dañoo bëgg seen doom, te ku leen bëgg ñu bëgg la. Ahmed Aïdara dafa yëg waa banlieue bi, bëgg leen. Moo tax bi mu demee nekk candidat Yewwi Askan Wi tamit, parce que attention, parce que su demutoon sous la bannière de Yewwi Askan Wi, mën naa ñàkk. Mais dafa xam ne Yewwi Askan Wi dafa nekk coalition bu dëgër boo xamante ni waaju am doole moo fa nekk, ñu koy wax Ousmane Sonko. Mu xam boppam, dem rangé wu derrière Yewwi Askan Wi, waa Guédiawaye jàppale ko, mu ànd ak ñoom Khadija Mahécor, après daal di gagné Guédiawaye. Mu nekk une très belle victoire boo xam ne Ahmed Aïdara daf ko mérité, te ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu def ay réalisation yu am solo ci mairie de la ville, parce que nag nekkul maire bu ndaw de, nekkul maire ay commune d'arrondissement comme ay directeur wu RTS bi, ñoom Racine Talla ak yooyu de. Moom maire de la ville de Guédiawaye, te daf ko mérité parce que daf ko ñafe, gëm boppam, amul complexe. Voilà. Donc kon Ahmed Aïdara, loolu moom moo tax mu gagné Guédiawaye. Aliou Sall, arrogance am, xamadeem, yëg boppam en tant que rakki président, di saaga nit ñi, di attaqué waate, loolu tax na sax waa Guédiawaye mere ko, parce que sortie bu mujj bu mu def, waa 2S ñoo ko may opportunité mu dem di saaga Ousmane Sonko, te loolu rafetut. Xam nga, arrogance am daal bokk na ci lu tax waa Guédiawaye sanctionné ko, ak forcing bi mu defoon pour ñëw indi xaalis ne sama mag mooy président, maa war a nekk maire Guédiawaye par force, te dëkkul Guédiawaye. Loolu waa Guédiawaye xamoon nañ ne erreur la woon, da leen rëccoon, moo tax réparé nañ ko. Léegi bu ñu demee Guédiawaye, bu ñu jógee Guédiawaye, ñu dem Thiès. Du ma mën a wax yëpp nag, damay tënk rek ci nga xam ne ñoo gën a am solo te am ay surprise ci laa bëgg a wax. Parce que boo gisee ma wax ci Dakar, wax Guédiawaye après, man Guédiawaye, bon, xaw naa am surprise bu ndaw nag. Voilà, parce que man am woon certitude à 100 % ne Ahmed Aïdara, il fait le poids pour gagner. Dakar tamit dama foogoon dañuy jaay doole comme Macky Sall ci dynamique bu nekk bu mu nekkoon noonu rek, ak bëgg a gagner Dakar, ne day jaay doole pour jéem a hold up. Mais sénégalais yi mayuñ ko côté. Barthélémy Dias, il avait tiré la sonnette d'alarme ba wane ne ay sàcc du fi am ak yooyu noonu quoi. Te voilà, buñ sàccoon rek mën na demee neneen. Xam nga, léegi ñu dem Thiès. Thiès dañoo mere Idrissa Seck trop, parce que Idrissa Seck dafa toroxal boppam, toroxal waa Thiès. Idrissa Seck dafa trahir sénégalais yi. Idrissa Seck comme genre njomboor la, day def ay naxante, ay njuuj njaaj ba li mu bëgg mu am ko. Bu signalé droite, jàdd gauche, di naxaate, di wor, te sénégalais yi, ils en ont marre ci façon politique boobu. Léegi wax naa leen ko sax, nee naa leen politique autrement la ñu wax, beneen façon politique la ñuy def, mooy politique gu honnêteté, di wax nit ñi dëgg, bàyyi naxaate. Bu njëkk ba politiciens dañu daan naxaate. Moo tax ñoom ay Idrissa Seck ak Macky Sall, ñoom ils se trompent de l'époque quoi. Maanaam ñoom beneen époque lañ foog ne ci lañ nekk ba léegi, te xamuñ ne temps yi, temps bu njëkk ba, loolu lu ñu daan dund ak léegi du benn. Léegi beneen façon def politique moo xew. Léegi Idrissa Seck boobu ñëw na nekk dans l'opposition, fekk jàppale woon na Macky Sall en 2012. Problème ego tax bi Macky Sall nekkee président rek ba def passation de service, def prestation de serment, mu gaaw démissionné, dellu ci opposition bi, di opposer Macky Sall, di traiter Macky Sall de tous les noms d'oiseaux. Xam nga, critiquer fii, nu mu tuddati, TER bi, joxe ay chiffres, wax lu nekk. Après bi ñuy inauguré TER bi, gis ngeen ko, dem na ca moo Yankhoba Diattara, poulain bi. Lu nekk wax nañ ko ci TER bi. Ba pare ñu koy inauguré, ñu nekk nag au cœur de l'inauguration, jël seen waxu démb changé ko. Loolu bokk na ci lu tax waa Thiès mere leen, parce que dañoo yàq deru Thiès. Mburu ak soow bi tamit, à l'issue des élections présidentielles, te kenn yaakaaruwul na Idrissa Seck dina def loolu. Ndeke boobu mu ngi waxanteeg Macky Sall ci suuf pour bu élection yi passé, Macky Sall sàcc élection yi, moom mu dem. Bu demoon sax na day jàppale Macky Sall rek yem ci, mais dafa dem Conseil économique et social environnemental bi nga xamante ni def doon crache ci kawam, di wane ne c'est une institution budgétivore, yàq xaalis la, ne moom bu nekkee président sax loolu da koy supprimer. Moom lañ ko jox mu jël. Léegi Am benn wax bu judd, ñu naan nitu Thiès, nitu Thiès, affaire yooyu noonu quoi, ba waa Thiès di ci gis seen bopp naan nitu Thiès meluñ noonu. Waa Thiès nag loolu lañu réparé nag, wane ne ñoom duñu ay workat. Képp koo xam dangaa bokk ci ñoom di wor, dañ lay sanctionné, seppi la ci soow mi sànni. Comme boo yoree soow, weñ dugg ci, danga koy seppi sànni fële. Man noonu lay analyser li nga xamante ni moom moo xew Thiès. Su ma jógee Thiès, damay dem Kaolack. Kaolack, benn yoon rek laa gis man ci bi ma xàmmee ko ci wàllu politique ñu fal koo xam ne ci opposition la nekk. Mais d'habitude ñoom parti au pouvoir rek lañ daan votel, te mësuñ leen a defal dara. Ak Kaolack géographiquement nu mu placé woo ci Sénégal, nekk carrefour, xam nga, am ay potentiel yoo xamante ni vraiment waroon na mën a nekk ville boo xamante ni merveille lay nekk quoi. Boo fa rombee di nga gis loo xam ne da lay impressionné. Mais malheureusement parti au pouvoir lañ daan jox mairie bi. Suñ ñëwee di foowee mairie bi. Temps yi Ablaye Diack, gis ngeen fi wax yi mu daan wax, daan jël xaalis bi naan dama fi ngénte ay xale yu bari, maa leen ngénte, ay ñu bari maa takk seen sëy yéeg lu nekk, di foowee daal xaalisu mairie bi, waaye duñ ko def fi ñu ko war a def. 2009 nag laa gis ñu mas a jox opposant mairie, te kooku benn mandat la fa def, mooy Madieyna Diouf. Mais def na fa nag liggéey bu am solo, mais malheureusement benn mandat la fa def. Mais wax dëgg Yàlla liggéeykat la, parce que am na ay tali yu mu fa rénové, defaraat yu bëree bëri quoi, xam nga, au niveau de Kaolack. Donc kon kooku bu amoon ñaari mandat xëy na dina xaw a tane, te temps yii insalubrité bi sax mu ngi ci doon xeex ba xawoon na wàññeeku. Léegi ñu dem ba mu yàgg ci arrivé Macky Sall, gis nga, voilà, bi ñu ñëwee 2014 mu jox ko Mariama Sarr. Mariama Sarr xamul sax nan la ñuy liggéeyee moom. Voilà, liste Benno Bokk Yaakaar bi moo gagné, Macky Sall teg ko fa. Temps yi bokkul ak léegi nga xam ne suffrage direct la léegi, élection locale yi dañ ko changé léegi quoi, mode d'élection bi. Mais bu njëkk ba da nga daan ñëw indi liste, boo gagné, après président bi oote wax conseil yi ne leen falal leen ma diw. Mel ni président bi moom moo war a tànnal waa Kaolack seen maire wala waa beneen dëkk, xam nga. Moo tax suffrage direct bi nii, wax dëgg Yàlla am na solo, mooy réforme bi ñu def nii. Léegi Mariama Sarr, gis nga, teg nañ ko Kaolack, mu toog fa li nelaw, deful dara, liggéeyul dara. Voilà. Léegi nag avant yooyu yëpp Serigne Mboup mu ngi doon bàyyi xel Kaolack, am ay ambition Kaolack. Mu ñëw Kaolack, jël cœur de ville defar ko. Xam nga, loo xam ne waa Kaolack soxla woon nañ ko mooy espace culturel, xam nga, ak foo xam ne xale yi dañ fay nekk di foo, ay toboggan, defar ay restaurant. Cœur de Kaolack daal nekk lu rafet, xam nga. Ba pare organiser foiru Kaolack, donc turu Kaolack dem fu sori, te foire boobu foire internationale la. Jël chambre de commerce bi di liggéey, Sodefitex mu jëndaat ko. Yaa ngi comprendre, xam nga. Kon kooku liggéey na. Te Serigne Mboup, il n'est pas politicien, il n'est pas politique. Donte man dama jàpp ne bon, xaritu Macky Sall la, moom waxal na ko sax bokk boppam, nee na moom du contre nguur parce que c'est un opérateur économique. Mais ak nu manti demee, waa Kaolack wane nañ ne ñun on en a marre des politiciens. Léegi on essaie avec Serigne Mboup nga xamante ni il est apolitique, il est parti de rien, liggéeykat la, ñafekat la, am na xaalis. Mais Moon Ndiaye Rahma nu muy def du ko def, parce que Moon Ndiaye Rahma dañ ko jox xaalis, mu dem fi nga xam ne fa la électorat wu Kaolack bi nekk, muy Medina Baye, dem fa di jënd ay nit, di def ay achat de conscience, di forcer pour jël Medina Baye jaay ko Macky Sall. Wan Macky Sall ne ko fi nga xam ne moom moo yore électorat wu Kaolack bi, man foofu laa téye, te foofu mooy dëkk Baye Niass tamit. Gis ngeen coow yi ci am ak yëpp, bañ fay dóor ay nit ak di toroxal, di jàpp, di filmer, dugal ci réseaux sociaux yi. Xam nga, Moundiaye Rahma moom it lu gaa yi jàpp rek loolu la jàpp, mooy chaque Sénégalais à un prix, indi xaalis di joxe fii nii di kii, foog ne loolu mooy tax mu falu. Fekk waa Kaolack entre temps ñoom conscient nañ ne léegi ñun dañuy changer méthode, on veut plus des politiciens. Loolu moo tax Moundiaye Rahma amul chance. Dafa tombeeg waa Kaolack am benn maturité ne Kaolack yàgg nañoo fal ay politiciens te masuñ ñoo defal dara. Il faut que ñu essayer ak Serigne Mboup par rapport ak Serigne Mboup, innovation yu mu fa def ak investissement yu mu fay def ak yépp, ñu xam ne kii liggéeykat la. Te papaam bi muy génn àdduna bàyyeewu ko lu bari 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 yooyu noonu, donte do am na lu mu donn, mais après dafa am fu mu jëlee fi papaam bàyyi woon mbir mi, yóbbu ko fu sori, tabax ay centre commercial Dakar, mooy Touba Sandaga, créer benn usine boo xam ne day defar ay Soclean, Xam nga, ay yeneen ak yeneen, ay master office, lu ne nekk, koo xam ne liggéeykat la, créer auto usine de montage voiture, c'est un travailleur. Léegi nag kooku nga xam ne il est parti de rien, liggéeykat la, ñafekat la, te du yàqkatu xaalis, du politicien, mais ñu ne te bëgg na Kaolack, mais nañ ko jox Kaolack mu defar Kaolack, parce que Kaolack da ko intéressé, moom dafa bëgg Kaolack fekk fa baax. Donc kon waa Kaolack lu ñuy def, ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Léegi bu ñu jógee Kaolack, ñu dem Saint-Louis. Saint-Louis nag, Abba Mbaye, man daf ma impressionné parce que xaw ma ko woon. C'est un jeune politicien bokk ci Yewwi Askan Wi, mais pendant la campagne daf doon drainer foule. Maanaam moom bu daan génn Ndar di traverser pont bi rek laa la wax, moom oto yi dañ koy abal, day duy pont bi ba mu fees dell, impressionné ñëpp, réseaux sociaux yi di ko reprendre. Ma ne mais Abba Mbaye moom ni muy mobiliser moom, macha Allah. Di te li ci gën a neex mooy waaye Yewwi Askan Wi, leader yi fa nekk, ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen, dañoo ñëw ne ñun duñ jox kenn xaalis, duñ importer tamit militant, ñun dañuy suñ militant yi ñëw naturellement. Kon loolu mooy wane ne koo xam ne joxewul xaalis di mobiliser, jëlalul kenn kaar, xam nga, joxul kenn ay sandwich ak yooyu pour nga ñëw ci meeting am, kon changement dina am. Mansour Faye dem di voter ji, waa Ndar di ko yuuxoo. Bi élection bi résultat yi di commencé di génn, ñu commencé ci quartier yi gën a populaire, ay Guet Ndar, ay Pikine, ñu gis ne Abba moom moo fay jiitu. Ñu jékki-jékki ba ci guddi gi, ñu ne Mansour Faye moo gagné. Bon, xamaguma nag résultat officiel li muy génne, mais daal xam naa ne ñoom foofu dinañ fa jéem a def ay njuuj njaaj, mais su jaaree ci yoon, Abba mooy war a jiitu. Te Abba bu jiitoo, xam naa lu muy rawee Mansour Faye du bëri, parce que dafay serré. Mais gëm naa ne pour ñu sauver honneur, dañuy jéem a ngoy ci Saint-Louis, loolu lañ bëgg. Waaw, donc gis ngeen ne Saint-Louis intéressé na famille présidentielle bi, parce que ñoom Saint-Louis lañ def seen base, donte ils sont de Kaolack, ah, mais seen yaay, seen côté yaay lañ gën a fonk. Ñoom seen papa Kaolack la dëkk, Marième Faye ak ñoom Mansour. Seen papa mu ngi dëkk quartier Ndangaan ci gannaaw stade bi, tudd Pa As Faye. Xam nga, am benn frère am bu tudd Pa Ndioura Faye. Mais ñoom Kaolack kii wuñ ko quoi, du ñuy revendiquer sax Kaolack, mais Ndar lañ la ñuy revendiquer. Xaw ma nag nan la fa demee woon ba mu demee noonu, mais loolu ñoom la concerné quoi. Léegi nag kon ñoom Saint-Louis da leen a intéressé ba ci campagne bi Marième Faye dafa jóge ko Dakar dem soutenir frère am ci campagne bi, comme ni ñuy def rek, yóbbu xaalis tasaare affaire yooyu, xam nga. Mais taxul waa Ndar bëgg leen ba léegi de, parce que dama ne Sénégal yëpp dañoo yeewu léegi, bëgg façon politique boobu noonu nga xam ne nit ki day sàcc sa xaalis ba pare ñëw di la ci gratter, di la ci chantage pour soxla sa voix. Sénégalais yu bari léegi dañu am maturité bi. Xam naa ñi ci des ñu tuuti la, te defe naa ne bu yàggee changement total dina am. Marième Faye ñëw na sonn fa. Mansour Faye, yow dëkk boo xam da ngay dem di voter ji, ñu lay yuuxoo parce que da nga arrogant. Heure boo génnee wax saaga nit ñi, ba ci TER bi bi muy génn di stigmatiser ay nit, naan ay ku sol tenue mécanicien yeeg yére yu salté ak nangam nangam doo ci dugg. Te ñooñu seen xaalis lañ jël defaree ko TER bi, te seen xaalis bu bari la, te mënoon nañ ko def sax ci leneen lu gën a am solo TER bi, defuñ ko. Ba pare nga naan leen du ngeen dugg. Gis ngeen tamit bu muy wax ci force Covid, naan leen man duma leen wuyu ji, duma wuyu ji tamit OFNAC. Xam nga, ñu jox ko fi 1000 milliards, mu def ci lu ko neex, séddale bi jaarul yoon, kenn xamul fu xaalis bi mujjee, te rendrul kenn compte. Heure bu génnee daal, bu waxee wax ju arrogant lay wax, xam nga, arrogance lay utiliser ak yooyu noonu. Loolu bokk na ci lu tax sénégalais yu bari dañ ko mere, te waa Ndar tamit nuru nañ ay nit ñoo xam ne mere nañ ko. Kon kooku normalement su affaire bi jaaree yoon warul gagner, warul gagner, parce que kuy dem di voter ji ñu lay yuuxoo, ville boo xam ne yaa ko jiite, nga dem di voter ji ñu lay yuuxoo, kooku y'a problème. Ak Abba Mbaye tamit nu mu doon mobiliser te joxewul dërëm te siiwutoon sax, moom kenn xamu ko. Ah, kon man Ndar jaaxal na ma, te Ndar su ma sañoon daal vraiment Yewwi Askan Wi moom moo koy gagner quoi, parce que man dama bëgg ñu wan waa kër Macky Sall yi nga xam ne dañoo foog ne ñoom Sénégal ñoom ñoo ko moom, jël affaire bi def ko genre royaume, ba ñoom jàpp nañ ni dañoo ñoom ñoo war a jiite Sénégal, ñoo war a nekk Sénégal ba faw, parce que loolu lañ defoon ci seen bopp yi. Luñ bëgg mën nañ ko def, dañuy jël xaalis ñëw di jënd ay nit, di def du n'importe quoi, def yëfu baa doola.
Loolu laa bëgg Sénégalais yi wane ko carrément, sanctionné leen ba ne lii dootul jàllati fii Sénégal. Pikine xaw ma fu mu mujjee, mais dégg naa Timbo, su ma juumut, si je ne me trompe pas, moom moo gagné ville beeg yooyu. Mais Pikine tamit bëggoon naa ñu gagné ko, ñu wan leen ne leen ay sama jarbaata nekk président ba tax dama war a dem Pikine gagné ko par force, wala dama war a dem Ndar gagné ko par force parce que sama goro mooy président wala sama frère mooy président comme Alioune Sall, dama war a dem Guédiawaye gagné ko par force. Loolu dafa jeex. Kon Sénégalais yi réglé nañ ci benn, mooy bu Guédiawaye bi, Alioune Sall sanctionné nañ ko. Léegi nag fi may jeexalee mooy daj dëpp gi, mooy Ziguinchor. Ziguinchor, Ousmane Sonko bi muy dem, ñu bëri ñu ngi doon wax. Dame Mbodj, respecté naa ko, c'est un grand analyste, ba pare dafa engagé wu, c'est un grand patriote. Gis nañ ne moom dëgg rek lay wax à chaque fois. Bi ñu ko laajee ci candidature Ousmane Sonko Ziguinchor, daf ne su ma sañoon du nekk candidat Ziguinchor parce que état bi ñoom Ousmane Sonko la ñuy bañ a gis. Pour faire perdre Ousmane Sonko jaral na leen lu nekk, gàcce Ousmane Sonko. Ñoom Ousmane Sonko mooy seen ennemi numéro un, ennemi lañ ko def. Lu ñu am yëpp dañ koy jël def ko fa pour ñàkk loo ko, te su boobaa du baax ci moom. Am ñu bëri ñoo xam ne tiitoon nañ ci, ragal nañ ci, parce que Ablaye Baldé tamit, quoi qu'on puisse dire, il est aimé à Ziguinchor. Waa Ziguinchor dañ ko bëgg parce que dafa ñëw détrôner ki nga xam ne mooy Robert Sagna, nga xam ne voilà, kooku yàgg na nekk maire Ziguinchor, yàgg def depuis longtemps, te Ablaye Baldé moo ko fa jëlee. Yaa ngi comprendre? Léegi nag, malgré Ousmane Sonko, Ziguinchor bëgg nañ ko ba pare tamit élection présidentielle yi gagné na fa gagné bu am solo. Nit ñi tiitoon nañ ne comme Macky Sall moom xeex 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 rek la gëm, xeexaatekat la, te moom buy xeex ak adversaire politique moom tous les moyens sont bons, nu mu gën a ñaawee, nu mu gën a bone. Moo tax ñu bëri tiitoon ci, xam nga. Ba pare ci campagne bi ñu ngi doon fexe di def ay jël ay nit comme waa Seneweb. Gis naa leen en pleine campagne ñu invité Maître El Hadji Diouf juste rek pour mu sulliwaat fa ay affaire u Adji Sarr, yàq deru Ousmane Sonko, wane ne Ousmane Sonko Ziguinchor mënu faa gagné, Seydou Sané nga fa, Doudou Ka, Ablaye Baldé duñ moromam, yàq der. Loolu yëpp c'était juste pour influencer nit ñi. Yooyu yëpp def nañ ko ci campagne bi. Terewul Ousmane Sonko mu ngi campagne Ziguinchor ba pare utiliser notoriété am di demaale di soutenir les autres candidats de Yewwi ci Dakar, partout, sillonné presque le Sénégal. Il a fait nag une belle campagne, une campagne extraordinaire, Ousmane Sonko. Voilà, parce que il a sillonné presque tout le Sénégal. Xam nga, terewul gars yi jox leen temps d'antenne, ñuy profité rek di sulli Adji Sarr, di wax ay wax lu nekk daal. Wax nañ ko, Sénégalais yi gumba taxloo, waa Casamance gumba taxloo. Donc nag xëy na bëggoon nañ jaxase carte gi Casamance, am na lu ñu fa naroon, mais waa Casamance ñoom it, ñoom tel nañ yëglu de, avertir nañ de, jeunesse bi génn nañ ne fii nii duñ nangu nag ay ñëw di fi indi ay militants importés de wala ay électeurs importés. Non, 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 loolu kenn du ko fi nangoo. Te Ousmane Sonko tamit duñ nangu ku ko laal, dañ koy protéger, xam nga. Kon Ousmane Sonko, waa Casamance ñoom ñoo ko def ci seen xol, bëgg ko, mu nekk cosaanam, ba pare nekk koo xam ne il est présidentiable. Xam nga, koo xam ne il est présidentiable, am ambition, Sénégal yëpp bëgg ko, xam nga, il est aimé nationalement. Xam nga, les Sénégalais de la diaspora tamit pareil. Xam nga, xooluñ ne kii Casamance la dëkk. Xam nga bu njëkk ba Sénégal des fois noonu lañ daan xoolee politiciens quoi: kii Fatick la dëkk, kii Kaolack la dëkk, kii Fouta la dëkk, kii ma nga dëkk Ziguinchor. Mais Ousmane Sonko, nit ñi sax jëm nañ jaar ci affaire ay ethnie, xam nga, affaire régionalisme ak yooyu yëpp pour jéem ko jaxase, mais ñëpp a bañ, Sénégal yëpp a bañ, kenn nanguwut. Ay minorité ñu ñàkk fayda rek, ñoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg, ñoom ñoo doon nekk di wax. Waxoon nañoo wax a wax a wax a wax ba sonn pour faire perdre Ousmane Sonko à Ziguinchor. Gis nga bi mu ñëwee, gagné na Ziguinchor, gagné Bignona. Si je ne me trompe pas, dégg naa gagné na 19 communes foofu noonu ci Casamance. Xam nga, kon Ousmane Sonko defe naa ne relevé na défi bi. Lu nit ñi doon tiit, defe naa ne amul, mooy jéem a ñëw jaxase carte gi. Nguur gi dañoo ragal, arrière nañ, dellu nañ ginnaaw parce que dañuy bañ coow. Donc loolu daal laa amoon lu may analyser, di wane ne lii ça ne fait que le combat, ça ne fait que commencer. Ah, combat bi mu ngi soog a commencer, ah, parce que il nous reste les législatives ak présidentielle 2024. Te législative soriwul, ah, c'est en juin. Macky Sall nag, lu ñu koy wax mooy bu mu fi nekk défaite bii nii tax mu ne day jéem a ut ay pexe pour toxal législative, pour jéem ko coupler. Fu mu nekk nii pexe moom dafa war a jeex. Li mu war a def rek mooy accepter Sukk jébbalu nangu, comme lu Balxiis defoon ci digganteem ak Suleymaan bi ko Suleymaan waxee ñu ñëwal jébbalu. Bañ wax ne nahnu ulu xuwatin wa ulu ba'sin shadid. Gaa yi ne leen innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla de. Voilà. Bi ñu nekk naan ñoom borom doole lañ te dañoo bëri histoire ak yooyu, bu fi Suleymaan ñëwee, c'est-à-dire nangam nangam. Am ku leen wax na leen gis nga ko am doole, nguur gu am doole bu ñëwee ci dëkk day jaxase dëkk bi, yàq ko. Voilà, ñi gën a tedd ñu bonal leen, jël leen dugal ci kaso yi, jaay leen doole. Kon daal mieux vaut ñu trouver benn solution. Mais fu mu mujjee? Xaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Xaalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Tooñ naa sama bopp te jébbalu naa ànd ak yonent Yàlla Suleymaan lillahi ñeel Yàlla rabbil alamin borom mbindeef. Macky Sall nag li ko war mooy jéem a def loolu, jël élection yi, organiser ko, jaarale ko ci yoon, parce que sàcc élection léegi yombatul, parce que léegi réseaux sociaux yi moo tax PV yi gars yi dañ koy photo tasaare ko, ñu am ko, kenn mënatul sàcc élection. Bureau yi li fay génne yëpp nit ñi dañ koy xam, tendance bi day wane kan moo war a gagner, kan moo war a jiitu. Macky fu mu tombee moo baaxul malheureusement, moom comprendre wut loolu, moom doole lay def, doole rek lay utiliser. Élection yi di ñëw nag, duñ ko ci digal mooy na respecter calendrier électoral bi. Juin la, amul ay couple élection yeeg ay fomm élection législative. Te bu ñëwee Sénégalais yi dinañ ko sanctionné waat, dinañ wane waat beneen maturité. 2024 tamit bu mu xalaat sax ne day nekk candidat, parce que loolu di mënul possible Sénégal. Problème lay indi. Sénégal nekkatul dëkk boo xam ne dañ fay ñëw di toog di tripatouiller, di jaay doole, di jël constitution bi di ko jaxase, di def nu mu la neexee pour s'éterniser au pouvoir. Non, loolu jeex na. Te gars yi wane nañ ko, wane nañ ko ci mois de mars bi, wane nañ ko ci élection yii nii. Xam nga législative boo moytul day ñàkk. Man gëm naa ne dina ñàkk majorité bi Assemblée nationale, parce que gars yi mi crédible tuñ. Moom il n'est plus aimé, il n'est plus populaire, il n'est plus crédible. Ñi tamit même chose, parce que nit tamit maanaam dañ ko jàppale wut ci répression lañ koy nekk di ko encourager, di ko gëmloo ci jaay doole, yaa yore armée, yaa yore police, yaa yore gendarmerie, yaay nommé à tous les postes civils et militaires, utiliser force. À un moment donné du force mooy tax nga am li nga bëgg, parce que peuple kenn mënta xeex ak moom, te peuple bu jógee fas yéene jàmmaaroog yow doo mën a résister. Te peuple boobu dañ ko war a jox ci respecté ko, parce que kooku moom moo tax nga nekk président, moo la porté au pouvoir. Mais boo ñëwee ëlbatikuwaat di ko jaay doole, wala nga gis kenn ku peuple bi bëgg nga ne non non, kii kenn waru kaa bëgg, man lañu war a bëgg par force. Te yow amoon nañ ci yaakaar, ci yow yaakaar ba fal la ba pare, nga wane sa ay preuve ak say limite. Affaire bi jeex na, mais nangul na jeex na. Lii indi jàmm Sénégal daal mooy élection yi nañ ko organiser, jaarale ko ci yoon, amul ay njuuj njaaj, amul dara. Ñu nangu li Yàlla di dogal ak li nga xam ne moom lay Sénégalais yi di dogal tamit ñoom, parce que ñoom ñooy exprimer wu. Suñu tànnee nit ne kii lañ tànn, ñu bàyyi kooku mu jàll, bañ a nekk di nangu ay électorat wala di xeex nit ak yooyu noonu. Bu ñëwee ba 2024 na tànn candidat yam teg ko, ñu dem élection, organiser des élections libres et transparentes, bañ see nekk def benn njuuj njaaj, ku man sa morom duma. Donc waxtaan boobu daal laa amoon lu ma doon waxtaan tey. Ñu leen di gërëm di leen sant quoi. Le combat continue nag, combat mu ngi soo commencé de, buñ naagu de ci résultat yi de. Voilà, dañoo bëgg a def leneen lu gën a rëy lii nii ñu def ci élection locale yi. Voilà, moo tax nag ñun duñ tàyyi mukk di wax. Ñun dañuy wax ñu ñuy saaga, dama leen liggéey yeeg te ñoo leen dàq liggéey ah. Voilà, nekk nañ ci dëkk boo xam ne bu ñu feebaree dinañ faju, dinañ lekk, dinañ naan, dinañ tëdd fu baax. Xam nga ba pare di am xaalis di yónnee di jàppale nit ñi foofu, mais terewul ñoom boo leen di waxal sax dañuy nekk di la saaga, di la xas, mais jaral nañu ko, Sénégal jaral nañu ko. Te suñu wax ji nag gëm nañ ne am na njëriñ, parce que ñun bokk nañ ci ñuy conscientiser xale yi ba tax ñu bëgg changement dëgg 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 dëgg. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.